Koy jox nii mbaa bu dugg ci làmb ji jàpp gars yi.
Non, kii jàmbar laa gay.
Non, moom laa koy jox nii.
Waaw.
Mbaa bu dugg ci làmb ji di jàpp gars yi doon ñu.
Bien sûr, bien sûr, bien sûr, bien sûr, bien sûr.
Fu mu jàkkaarloo dóor ko mu daan.
Waaw, pour dóor bu baax, lépp.
Xam fi muy dóor.
Waaw.
Xam kañ lay dóor.
Exactement, waaw.
Mën a fente, parce que maa ngi gis aussi nga koy jox muy waaf genre.
Non, feinte lépp, ay technique lépp lépp lépp, tànka yi, voilà.
Loxo yi.
Loxo yi.
Punch bu baax.
Punch bu baax, lépp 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 lépp.
Bu dóoree mu am impact. Loolu lépp.
Exactement.
D'accord, mais est-ce que gëm nga ni booy bi mën na dem fu sori ci
Bien sûr, bien sûr, waaw.
Lan moo tax nga gëm ne mën na dem fu sori?
Ah, moom su dëggee am benn promoteur bu baax, moom day dem.
Buñ maanaam buñ koy tëggal ay combat.
Exactement.
Mën na réussir.
Moom lui dafa am potentiel quoi, dafa am potentiel bu baax.
Yow gis nga loolu?
Waaw, man gis naa affaire bi. Man sunu liggéey dafa métti, ah, da nga koy laaj.
Ah, da koy teg lu métti.
Waaw.
Est-ce que du daw? Est-ce que du daw?
Kii wàññi na poids bi, 15 kilos lay wàññi.
Non, est-ce que du daw boo ko tegee lu métti? Est-ce que du daw?
Day daw kay, day daw 10 kilomètres, day dem, day dem, voilà quoi.
Ah, da koy dawloo aussi.
Waaw, ñu def ay genre marathon, ay 10 kilomètres daw, ñu def boxe anglaise, boxe thaïlandaise, après ñu def jiu-jitsu, xeex si suuf, xeex si kaw, lépp.
Kon daal yow t'es un entraîneur, képp ku bëgg a liggéey li nga expliqué nii, bu ñëwee fii inscrire ci salle bi.
Waaw, loolu laa de.
Nga liggéey ak moom.
Waaw, voilà.
Mbër yu mag yeeg mbër yu ndaw.
Waaw, man awma problème quoi.
Képp ku ñëw fekk fi Reda, boo leen waxtaanee ba jubóo.
Awma problème, man dama liggéey ak bëri na, bëri na, bëri na mbër, mais voilà, mais bëgguma wax tour bi, affaire yooyu quoi, xam na rek.
Yow dinañ jokkoo ak du ñàkk ma déplacé wu un jour, ma ñëw ñu def émission spéciale man ak yow.
D'accord, amul solo gars, jaajëf.
Jaajëf Reda, rafet na. Merci mon grand, merci mon frère, jaajëf. Kon daal rakk ji, kon noonu la fa demee. Kon daal da nga boole lépp, da ngay boole entraîner physique, entraîner musculation, entraîner fight.
Man damay boole lépp, damay dawi comme ni mu ko waxee. Samedi sax dama koy entraînement. Man benn jour laa am repos, xam nga loolu, dimanche kese. Samedi su ma ñëwee fii nii, daf may yóbbu suba teel ma dem entraîner ji, dem dawi. Su ma ñëwee mu defal ma boxe, ma boxe relax matinal. Samedi matinal, su ma demee matinal, su ma ñëwee ma dem noppalu samedi bi, li des ci journée bi. Dimanche ma tëdd relax. Lundi au samedi dama koy entraîner.
Du lundi au samedi.
Te poids bu ma bëgg a am dama koy am. Man su ma bëggee wàññi sama poids dama koy wàññi, ma ñëwee fii dama koy wàññi. Di nuyu nag suñu benn coach, su grand jibi, suñu coach la boxe, amuñu fayam. Di nuyu grand Fadel Ndiaye, amuñu fayam, ñuy sonn si ñun bu baax.
Ana kii, ana Abu?
Grand Abou moom si laa doon ñëw ak moom, ñoom ñëpp ñu ngi ci école bi. Waaw, xam nga rek nekk ci ay activité ak yenn jafe-jafe, yenn xat-xat yi rek, maanaam am lu bëri yu ko tënk, mais tout le temps mi ngi déggante ak ñun, di ñu encourager, di ñu conseiller. Waaw, di nuyu Brise de Mer bu baax, daf ñuy taxaw, daf ñuy jàppale. Waaw, bébé Malick Niang, ñu ngi koy bégee bu baax.
Bul santagum, bul gërëmagum, bu sant gërëm ba ci fin bi, nañ bàyyi ba ci fin bi. Mbër, li ngay entraîné nii pour kan la? Yow instant bi lan ngay waajal, ñan ngay waajal?
Man instant bi dama am ñaari mbër wala ba ñett. Xam nga sànq rek maa la dégg ngay wax ay Ada Fass, ay nangam. Man laajuma leen de, laajuma leen.
Waaw, Ada Fass moom ñemewoo ko laaj moom.
Non, du ma ko laaj sax.
Non, ñemewoo ko, da nga kaa ñemewul.
Xam nga Non, xam nga tey jii nii bu ñu taxawoon fii nii di bëre, maanaam bu ñu taxawoon fii nii man ak moom, ah, ma ne ko kaa ñu bëre, peut-être mun na am du ñëw.
ñeme nga koo laaj.
Waaw.
Star la, star la.
Star la, da nga naan star la def boppam peut-être.
Non, star la.
Waa star.
Star la, star la def boppam, c'est une star. Ada Fass star la.
Waa star la. Voilà.
Dafa mën a bëree, dafa am coow, dafa mën a fecc, dafa tout tout, il est complet.
Man laajuma leen.
Non, Ada Fass moom ñemewoo ko laaj moom, kooku moom. Dama ragal ne da nga naan boo ko laajee dal naan booy toogal nga toog.
Xam nga man fa laay waxee. Man damay wax ne benn instant ñooñu man samay génération la, samay morom lañ.
Yow ñeme nga laaj Ada Fass?
Non, déggoo li ma la wax, man keneen ku dul moom sax ñeme naa koo laaj.
Sa diggante li ma la yow ku la woon tey ne la allo, avance Ada Fass mu ngi nii, ñeme nga koo jël?
Billaay, si man lay fanaan, barke alxuraanul karim.
Caméra bee tàkk rek, caméra bee tàkk rek instant bi rek.
Billaay wallaay, ci man lay fanaan.
Sa mbokk yi sax duñ xoola, gis nga, gis nga sa waay mi ngi ree, gis nga, gis nga mi ngi ree, gis nga.
Déggoo li ma la wax, man du ma moroomu benn mbër bokk, maanaam pour muy leer.
Samay morom laay wax. Amaana yow man mën nga ma ëpp sax sut ma, mais daan ma leneen la. Sama combat yi ma perte sax, samay adversaire ba léegi nii buñ ma gisee dañ may tóojal, mais respect lañ may wax.
Waaw, yow ak cantaam yi booy, yéen ñaar, yow fu yéen foog ma yore leen Sénégal gépp xam lan ngeen yebee Caatu Kër Massar. Lan moo tax yow nga bëri Caatu Kër Massar, xeex ak moom, du ma ko daan, booy bee tamit ñëw jël ko moom tamit tegaat ko ci loolu la? Ah, da ngeen ko complot wala?
Non, pourtant sotuñu ko, parce que man bi may bëri ak moom, man ak moom ñoo tolloo, dañoo war a bëre, muy débuté, may débuté, Yàlla def ma jaar foofu. Moom amaana kii bi muy débuté ci moom la jaar, ñu bëre lu rëy, macha Allah. Waaw, léegi ah moom tamit day dem xool feneen.
Xanaa yow boo ko daanee, Canta war ko mën a may sax mu égaliser, mu ne dugg naa Grand Yoff ñaari yoon. Ah, moo la jox clé bi, moo la ne fii ngay jaar ni nga koy.
Non, xër gi moom ku mu dal jàppal na dina la dalaat.
Ah, caw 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 cawaat.
Caw cawaat la. Ñun Maanaam ñun du ñu caw benn di bàyyi.
Grand Yoff dañoo mën a sot.
Labbaliw fas taxul fas raw, mais da ngay labbali rek. Voilà, da ngay labbali rek.
Yow nga jaar dóor, jox sa copain mu ñëw
dóor. Loolu kese la. Waa, ñun noonu la ñuy joobee.
Ba tey on avance. Ba tey léegi adversaire yi, Ada Fass moom am na combat, Jokal may na ko sens. Mais yow instant bi les potentiels adversaires, instant bi ñi war a jël avance su Caatu Waalo.
Soxla. Man du ma dellu ginnaaw de.
Kan nga soxla? Wa tuddal turam rek, tuddal turam. Kan nga soxla? Gars yi ñu ngi seetaan. Xam nga léegi lan moo xew? Xam nga léegi lan moo xew? Da ngay def émission tey ne diw laa soxla, suba ginnaaw suba promoteur woo la ne la sa combat yaag moom laa soxla. Gis nga ñaa bu ndaw, xoolal ñaa bu ndaw dafa toog tudd rëm rek. Dafa toog rek ñu mu ne maag rëm ay adversaire potentiel lañu rek. Lendemain bi Sambay taxawal digganteem ak rëm. Gis nga.
Caatu Fora laa soxla. Caatu Fora.
Ban Caatu Fora? Kan mooy Caatu Fora?
Caatu Fora xamoo ko yow?
Non, am na Caatu Fora bi ma xam, mais kooku moom xam naa ne moom du kooku ngay tudd moom.
Ban la?
Mooy jaa idda benn booy bu tàng jër. Xees pecc, mën a bëre, mën a mbër bu xees te mu dëkk jàmm.
Moom laa soxla. Caatu Fora laa soxla.
Fora, Caatu Fora doom day Siteu.
Moom laa soxla.
Caatu Fora tarkinda.
Moom laa soxla, tarkinda boobu. Boy Niang 2 tey doon nañ ma ko wax. Beneen Boy Niang 2 ah.
Kan? Ñaa bu ndaw. Ñaa bu ndaw jël na rëm, am na combat, am na grand combat moog rëm moo
lañ ma wax tey. Maa ngi woon CNG, mais l'essentiel mooy man du ma dellu ginnaaw ci côté boobu.
Caatu Fora moom amagul combat. Caatu Fora moog ñaa bu ndaw moo naroon taxaw, combat bi yàqu. Ñaa bu ndaw bëree na daan bulon keroog. Caatu Fora mi ngi taxaw, dafa mer day waay ay waay booy moytu leen ma Caatu Fora.
Caatu Fora, damaa bëgg nga ñëw ñu bëre. Man Caatu Doomu Grand Yoff bi moo lay wax nga ñëw ñu bëre.
Xool ko.
Ëpp ma combat, ëpp ma ay victoire, ëpp ma mbooloo, ëpp ma sañ-sañ.
Moo la ëpp coow.
Ëpp ma coow de, mësuma ëpp coow.
Moo la ëpp coow, moo la ëpp coow, moo la dàq fecc.
Dina xam ne maa ko dàq bàkku, maa ko dàq.
Déedéet, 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 moo la dàq bàkku, moo la dàq fecc ñaari yoon. Loolu déet, boo yee du ma jàkkaarloog yow di wax lu ma gëmul. Caatu Fora moo la dàq fecc ñaari yoon.
Caatu Fora maa ko mën ci lépp. Bu dee fecc la.
Moo la dàq fecc.
Bis bu ma dagañee.
Moo la ëpp coow.
Moo ma ëpp coow. Waa léegi man xamala laa bëgg. Bu dee mi ngi may dégg, Caatu Fora.
Mi ngi lay dégg bu baax.
Damaa bëgg suñu combat, bu dee bëgg nga ko, na taxaw, na leer.
Damay ragal buñ dajee mu ne ma grand bi kooku booy boobu damay bañ
dama foofu. Dama la wax ne la dama daan tigre, moom sax bu bëggee mu ñëw ma may ko, ma mayaat ko sens. Tigre, beneen tigre bi fa nekk. Tigre junior.
Tigre daan nga Tigre junior.
Maa ko daan boobu Malick Thiandoum ma ngi toog. Lac de Guiers mi ngi toog.
Xam nga ne grand combat la mujjee bëri à l'arène nationale daaw digganteem ak Boy Jaxaw.
Ñooñu xooluma leen sax ci bëre.
Yaa ngi fente booy, bàyyil Caatu Fora, bàyyil, bul tudd Caatu Fora kooku.
C'est Caatu Fora fi mu ne nii may wax ak yow, man moom laa gis.
Dafa mer.
Waaw, dégg
xoolal, Ardo da ko trompé, Ardo da ko xam nga caat dafa garaaw. Booy boobu fit bi foo ko nattu wees na fa. Dafa domine Kee jàmm gën la dëkk.
laa dëkk. Fass Mbaaw laa yaroo.
Kee jàmm gën la dëkk.
Fass Mbaaw laa yaroo, màggee jàmm gën.
Waay, kee Fora la yaroo.
Fass Mbaaw laay màggee laa wax, yaroo jàmm gën. Jàmm gën laa wax, jàmm gën.
Dëkkoon nga jàmm.
Bu baax, sama ay nijaay ngi fa, sama lépp a ngi fa.
Mais yow, non, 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 yow produit wu Grand Yoff nga. Jàmm gën amoo fa dara. Jàmm gën Caatu Fora moo fa am dara.
Fass Mbaaw, tali Maam Jaara, li ko dalee foofu yëpp jëm jàmm gën.